Bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Alxaaji Fàllu Gumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, di jaajëfal mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñi ngi topp seen tafsirul Quran fii ci Solution TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñu ngi nekkoon suuratu Duha, mooy saaru wa Duha, tolloon ci fi sunu borom di waqanteeg yonent sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne ko jottalil waa Màkka luy firndeel ne yow doo ku ñuy bàyyi, doo ku ñuy mere, parce que dafa am fu ma jaar ak yow, luy firndeel ne dama laa teg fu ma tegul kenn, luy firndeel ne dama laa jox lu ma joxul kenn, luy firndeel ne dama laa uuf nu ma uufeewul kenn, luy firndeel ne li ci kanam moo dàq fuuf fi nga tollu tey. Mu ne alam yejit ka, ndax fekkuñu la yatiiman nga nekk jirim, mooy koo xam ne woy juram génn na àddina te majeuragul, fa aawaa ñu làq la, nu uuf la, ñu tàppoo la. Wa wajadaka ñu fekk la daallan ngay aji wéet, fa hadaa ñu def la repère, ñu def la ab gindikukaay. Waaye yonent musul réer bañ koy gindi. Bul wax mukk wa wajadaka ñu fekk la daallan ngay ku réer, fa hadaa ñu gindi la. Ëpp naa wax. Sallallahu alayhi wa sallam musul jaamu xërëm, musul def shirk, musul bokkaale Yàlla, musul am dut, parce que yonent la te yonent maasuum la, du ko réer. Dëgg la nag, am na ñu koy orienté naan daallan ci leer yi, maanaam leer yi gand la ba nga gëlëm ci biir leer yi. Am na ñoo xam ne noonu lañ ko xaw a orienté, waaw. Waaye daal danay tekki nit ku wéet, nit koo xam ne ab càppaacoli la, fa mu nekk moom rekk fa nekk. Te yonent noonu la mbiram demee. Yonent même ci zahir sax li mu doon moom rek la ko Yàlla defal. Ndeysaan Alaaji bu Saaxo moo daan wax ne yow di taaw ci sa yaay, di taaw ci sa baay, juddu altine, gàddaay altine, faatu altine, génnee Màkka altine, dugg Madina altine, moom rek ko ko am. Boole ci nag turam Muhammad moom kese mooy ki ko mës a tudd ci àddina, moo ko njëkk a tudd. Ahmad d'accord amoon na fi, waaye liir juddu tuf ne Muhammad moo ko mës a am, te turam ci Yàlla la bàyyi ko. Ilham nañ ko soxna Amina yaayam, ilham nañ ko maamam Abdu Muttalib, ne leen kii Muhammad lay tudd. Waaw, ida wadaatihi samihi Muhammadan, bu juddoo tuddee leen ko Muhammad. Ñu ne Abdu Muttalib lan mooy Muhammad? Mu ne Muhammad mooy koo xam ne asamaan ak suuf ñépp a ko sant. Suuf kontaan na ci moom, asamaan kontaan na ci moom. Waa suuf boog laa bëgg a wax, maanaam lépp lu fekk suuf sant na ko, lépp lu bokkee kaw sant na ko. Kooku la ñuy tuddee Muhammad, mooy ku ñu sant santee ci kaw ak ci suuf. Tur woowu moom rekk ku ma saam, léppam dafa exception. Moo tax moom ad daal la, ku wéet ca la mu doon la. Waaw, moom képp la Yàlla bind te wutalu ko ndend luñ koy gam-gam leel. Bañ nañ ko ba biiru yaayam, sëtam, maamam boog, maamam Chiis bi nga xam ne ci moom la Yàlla porte leer gi ginnaaw maam Adam, bi muy juddu yaayam da daan jur ay cheikh ñaar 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 ñaar. Chiis mi porté woon leer gi bi muy ñëw, moom kenn ñëw, àndul ak kenn ku muy box box lool ci biiram. Waaw, wa kaana Chiisu wasiyal asli, wasiyal asli muntaqilan, waaw, min xiiratil karami lil xiiratil karami hatta intaha bi shumusin nuuru. Fële laa soxla, waaye fu mu naan munfaridan xawaa u takrima nuura xayra musdaxami. Waaw kay, wa xayru, foofu laa soxla, wa xayru siisin Wa gayru chiisin fa ma tati munfaridan xawaau takrima nuuran gayra musdaxami. Mu ne ku dul yonti Yàlla siis, maam Xawaa musulaa jur yow kenn. Kuy ñëw rek da ngay ànd ak sa cheikh, kuy ñëw ànd ak sa cheikh. Mu ne comme siis nag wasiyal asli moom la ñu def leeru yenent, mooy ki war a cëppeeloog moom fii ginnaaw maam Adam. Moom kenn moo ñëw box boxloowul ak kenn ci biiram, parce que du box boxloo kenn. Yonent du moroom. Fala taxidu Ibnu Abdallah bil fudala. Waaw, loolu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wax. Nee na bu leen gam-gamleeg doomu Abdallah bi, bu leen ko gam-gamleeg kenn. Kuñ ko tëkkaleeg rek nax nañ la. Koo koy addaal càppaaculi ji. Waaw, fahada ma def la nga nekk ab gindikukaay, nga nekk repère. Ku bëgg a dem ci Yàlla yaay repère bi muy mën a roy pour dem ca. Koo koy wa wajadaka daalan fahada. Wa wajadaka ma fekk la ailan, ñu lay joxoñ di la tuddee ku ñàkk, fa agna ma omalal la. Loolu la ñuy wax. Ay yonent ñàkkul woon ñàkk yooyu de. Gis nga li ñu naan la daan na toog ay fan këram cin du fa tàkk. Loolu li ci ëpp coobareem la woon, moom moo freiné woon boppam ci àddina, waaye ndóolul woon, ñàkkul woon ñàkk gu muy lekkee ay lu bon li mbokk mi doon wax barki démb. Waaw, di lekk ay yaxu xawma lan. Nee na da daan xiifa xiifa xiif bay dem ci di for ay yaxu medd. Ay waay, am leen orma ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi leen li ngeen di wax. Di for ay yaxu medd di wal. Ñee naan day naan ay ndo sawu giléem ak ñoo ñàkk teggin, waay ëpp na ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga bi muy denc soxna Xadija, suñuy nopp ñu baal ñu, 20 nag la ko jox can. Yonent sallallahu alayhi wa sallam 20 nag la jox can soxna Xadija ca yooya jamono, ca yooya jamono. Loolu ku ndóol dina ko joxe, loolu ku ñàkk amoo loo lekk dina ko joxe. Waaye moom nag du puukarewu, du denc alal, daawul dajale alal ju ñuy seen nii ñu jal ko. Da daan poñe boppam ci àddina, soxlawul woon di yu luxe yi nit ñi bëgg, moo tax ñu defe ne ku ñàkk la, waaye ñàkkewul woon noonu. Da daan poñe bakkanam, daan nañu xëy kër gi cin du fi tàkk, te bu ko neexoon cin tàkk fa nag. Waaye yar bakken yi ak xàllu yoon wi ba ab jullit ëllëg bu nekkoon ci diine këram cin tàkku fa du saalit, du wax ne mbaadu Yàlla dama mere. Yonent lépp la jàngale. Waaye wa wajadaka ailan, ma fekk la ngay ku bëgg Yàlla, ku aajowoo Yàlla, fa axnaa ma duyal la ci ba nga oomal. Wajadaka ailan fa axnaa. Kon nag fa amal yatiima, jirim ndaal jirim, fa la taqhër, bul ko noot, bu kenn maltraité jirim, bu kenn bundu xatal jirim. Waaw, maanaam wax ji lu général la, du yenent kese, yenent appareil la bu Yàlla di waxee ak ñun. Waaw, mu ne ko fa amal yatiima ndaal jirim yi, fa la taqhër, bu leen gëdd, bu leen astafurlah, bu leen noot, waaw, bu leen nappaajee. Yow jullit yaa tax ñuy wax, foo fekk jirim ormalal, fonkal, wegal, teralal, parce que dafa am lu ndaw ñépp am te mu manqué le ko, te soxla ko lool, muy bàyyi bu ko uuf. Moo tax foo ko fekk uuf ko. Jubluwun ci uuf nii raay bopp bi bàyyi ko mu dem, non. Soo amee teraanga joo ko defal, defal ko. Waaw, soo gisee xale yaa ngi jàngi, moom amul ku ko fayal lu mu jàngee, amul ku ko jox lu mu lekk, nga dem wuutu ko foofu. Moo tax am na ñoo xam ne orphelins yi la ñu ciblé, ñoom jirim yi la ñuy wër di leen fayal bu dee ci internat yi, di leen fayal bu dee ci école yi, di leen utal lu ñu lekk, di leen utal lu ñu sol. Waaw, bu tabaskee ñu xotti leen, duñ bëgg dara lu leen manqué. Waaw, loolu mooy fa amal yatima falaa taqhar. Waaw, loolu tamit baax na lool, alquran a ko santaane. Bul bot di jirim, bu ko xas, waaw, bul ko noot, bul ko toroxal. Wa amma saaila, ndaal aji laaj tamit, falaa tanhar, bul ko gëdd. Waaw, yalwaankat bi ñëw nga ne ko booxum yéen mën ngeen a yalwaan torop, dimbali leen ñu. Gis nga, déedéet, alxuraan nee na bul gëdd yalwaankat, boo mënee sarax, sarax ko, boo mënul sarax bàyyi ko mu dem yoonam. Waaye am na ñoo xam ne toroxal yalwaankat, bu ñu gisee yalwaankat day mel ni seen xol bi day génn. Saraxeel, boo mënul saraxee nga bàyyi, Yàlla mën na la faa def ëllëg de. Moytu la reekuy yalwaan.
Moytu la saboote ku ñàkk di yalwaan. Kenn encouragé wul yalwaan, waaye xamoo fooy mujj. Wallahi xamoo fooy mujj. Am na koo xam ne dundam njëlbeenam neex na ba mu am 60 at, musul tàllal loxo doomu aadama. Dem na ba am 70 at taxaw ci mbedd mi di tàllal loxo. Xam nga loolu dab na ko. Xamoo fooy mujj. Teey leen ci ñu ñàkk ñi. Koo gis mu ñàkk, boo ko mënee dimbali, dimbali ko. Soo ko munta dimbali, bàyyil mu dem. Yàlla mi la jox teraanga ba nga defee ne ku ñàkk daa ñàkk fayda, bés mën naa ñëw mu rocc ko parce que moo ko xañ kale. Fa ama al insaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akramani. Waaye wa amma ida mabtalaahu fa qaddara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanani. Nañu bàyyi xel Yàlla ci yalwaankat yi. Waaw, ku leen mën a sarax, sarax leen, ku leen mënul sarax nga dem toog. Dëgg la nag, organiser ko, d'accord naa, nañ ko organiser. Du ko jóg rek gàddu pot di laaj. Nit ñi mënuñoo saraxe altine yalwaani talaata, mais nañ ko organiser. Mais munta jeex, du jeex de, waaye dañ koy organiser nag, te duñ ko defal promotion, dañuy doole liggéey. Waaye ku am ngant ba def ko, xoolal ci moom Yàlla, nga tiit ci sa bopp, xam ne defaloo Yàlla lu tax gàddu woo pot bii de, te mënoon naa doon yow de, te weesagul sax ba léegi de, fii ak yaa ngi dund lu nekk xaj na ci sa dund gi. Kon wa amma saaila, ab yalwaankat, ab laajtekat, fala tanhar, bul ko gëdd. Am nañu porox ndoolu naan non non, Yàlla waxul yalwaankat, moom kuy laaj la wax, kuy laaj. Maanaam nit mën naa ñëw di la laaj ban yoon, ndax gisoo nangam, affaire yu mel noonu, loolu ci la bokk. Kooku dafa laaj, laaj laaj la rek. Dafa am kuy laaj aw yoon wu mu jëm, am kuy laaj xaalis bu mu dundee. Laaj laaj la. Bu nit ñëwee fekk la nga toog, mu di la laaj naan la maa ngi jëm barab sàngam, bëggoon ko ma dimbali, ndax nga ne ko non, xaw ma ko de man. Déedéet, su dee xam nga fa, demal nga tegtal ko. Su dee xamoo ko, bul ko tegtal. Bu ko def affaire sénégalais nag, da ngay ñëw di laaj koo xam ne nii xamul de, mu lay tegtal te xamul fi mu lay tegtal. Loolu léeg-léeg mu dal ñu dem ci barab di laaj, ki ngay laaj xamu ko, au lieu mu ne la xaw ma ko, mu naan la ah d'accord foofu, ah xoolal avancé nii, boo demee ba nële nga jàdd à droite, nga dox tuuti laaj keneen, mu ne non non, tournel kii fii la de, boor bii la de. Loo ci mën? Am ñoo xam ne dañoo dëgër fit. Waaye daal su ko defee mbirum yalwaan a ngi noonu, mook àddina ñoo ànd. France sax boo demee fekk fa ñuy yalwaan, Amérique boo demee fekk fa ñuy yalwaan, Màkk gi boo demee fekk fa ñuy yalwaan. Nañ ko organiser. Sénégal nag yalwaanu taalibe lañ bañ, waaye yalwaanu ñeneen ñi ci mbedd mi kenn terewu ko, parce que territoire yaa ngi fees dell ki yalwaankat, waaye du nekk tem. Waaye tem bi mooy taalibe buy yalwaan. Taalibe bi dafay jàng Alxuraan te amul lu mu fayee, ñu yóbbu ko ci daara miskin yi, mu nekk fa amul lu mu lekk, bu lekk jotee mu ñaan lu mu lekk dem jàngiwaat, parce que dafa bëgg xam-xam, dafa bëgg xam-xam. Kii na baay bee ko waa léegi baay bi bu dee moo ko war a yor te amul lu mu ko jox, nu muy def? Fii am na ñu fi gàddu seeni doom dem ca territoire ba toog, jànguñu Alxuraan, jànguñu dara, jël xale yi amuñu lu ñu leen lekk, toog fee ci territoire yi ñu leen di sarax ñuy lekk ak xale yi. Kee au moins xale bi ma ngay jàng Alxuraan, te fii ak 5 ans, 10 ans, insha allahu taala xale bi borom teraanga lay doon. Alxuraan képp ku jaar ci yalwaan doo fa def 10 at nga génn ci. Bari na koo xam ne tey nit ñaa ngi ko wër ki teraanga, kenn musul xalaat ne mas naa gàddu pot, parce que day njëkk mais du mujj. Te am na ñoo xam ne njëkke wuñ ko, waaye tey dañoo mujje pot bi. Waaye nitu daara bu yalwaan jàngee daara Alxuraan dëgg, bu njëkkee pot bi du mujj ci moom. Te léegi ñu koy def bareetul par rapport ak liy jàng Alxuraan te yalwaanuñu. Minorité ñooy gàddu pot fii ci réew mi, mais li fiy mokkal ci Alxuraan ci ay daara yoo xam ne gàddu wuñu pot ak a bari. Mais daara miskin yooyu nga xam ne ñoom dañuy gàddu pot parce que amuñu lu ñu lekk te bëgg a jàng Alxuraan, mais ñooñu foog ñu respecté leen te fonk leen, xam ne nattu moo dal seen kaw. Mooy ñoom buñ doon joxe, bu doon nit ay jox boppam du ñàkk. Kan mooy tànn ñàkk? Ku am loo fa yóbbu, yóbbul ca daara ya. Ku am looy jox, joxal kuy laaj. Soo amul loo ko jox, nga maandu ci ay mbiram. Su dee mën nga ko am conseil yooyu def nag ba ñu organiser yalwaan mi, d'accord naa, parce que ay nit a ngi bàbbeekoo fu nekk te yoruñu daara, yoruñu dara, ñëw fii toog ci territoire yi na fang dëbbatu wuñu, lal seeni morso toog di yalwaan, te dëkk ak dëkk la ñuy def, ñëw Sénégal di yalwaan. Waaw, léegi loolu kenn kaasu ko, ngay kaas yalwaanu taalibe buy jàng Alxuraan ba heure lekk jot amul lu mu lekk, mu jóg dem ñaan lu mu lekk pour dellu si jàngaat. Loolu ban problème moo ci nekk? Sunu borom nee na daal bul gëdd yalwaankat wala bul gëdd ab laajtekat. Wa amma saaila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika, ndaal sa xéewalu borom fa xaddis, na nga ko fësal.
Feeñal ko. Xéewal gi la Yàlla defal, bu dee alal la, bu dee xam-xam la, bu dee teraanga la, sant ci Yàlla mooy nga bokk kook jaamu Yàlla yi. Su dee yére la, sol ko. Su dee lekk la, lekk ko. Su dee ak naan la, naan ko. Su dee xam-xam la, joxe ko. Su dee am-am la, joxe ci. Loolu la ñuy sante Yàlla ci xéewal yi. Mais doo toog rek jaaxaan di raay sa biir naan alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla xéewale na ma. Waaw, mais xéewal gi dafa am fu mu war a feeñ, mooy feeñal ko ci jaamu Yàlla yi. Ñi nga war a teral ci alal, nga dimbali leen ci sa alal. Bu dee xam-xam la, ñi nga war a dimbali ci xam-xam, nga dimbali leen, ñu xam ne yow yaa ngi sant Yàlla ci xéewal gim la jox. Waaye bàkkoo woo ko ci kaw doomu aadama yi, déedéet. Mais da nga koo jël di ko partager ak ñoom pour won leen ne dama bëgg a sant Yàlla ci xéewal yi ma jox, moo tax ma ñëw di ko bokk ak yéen. Kon mbokk yi, saar wi jeex na, tolloog lan ñu dénkoon ci ay simili wala lan ñu joxoon ci ay simili jeex. Ko defee ñu tënk ko foofu ba suba ak jàmm, ñu door a dugg ci alam nashrah. Kon mbokk yi, ñu jaajëfal leen, jaajëfal Sëriñ Fallou Gumbali mi nekkoon ci xarale gi, jox leen dig daje suba ak jàmm incha allah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.